Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi ku yóbbu am ci tiitange, professeur Souleymane Mboup moo ko wax. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Professeur Mboup, fondateur Institut de recherche en santé, de surveillance épidémiologie et de formation bu jëm ñaajo. Yéenekaay bi dañu bu yàggul ci la jóge ci réunion boo xam ne waa Organisation mondiale de la santé ñoo ko doon def ngir doon ci waxtaane biir ak biti lii di Covid 19. Professeur Souleymane Mboup ni ñu ci L'Observateur, coronavirus bi waree su ko caaxaane benn yoon. Yoon wi kilifa yu Sénégal yi jël ngir di xeex ak coronavirus bi, professeur bi ne xel mën na caa dal ndax lu efficace la. L'Observateur nañu waaye ci kaw loolee, waa SAMES di syndicat gu jaboote ay médecins fii ci Sénégal ñoo ngi yëglu bay sàkku ci kilifa yi ñu ajandi lépp lu dum ndaje muy dajale mbooloo ci réew mi, moo xam xew-xewu diine la, xew-xewu politique baa xew-xew bu mu mën di doon. Ci la Sénégal, ñoom waa SAMES dafa ñaawloo ko jébaane ni kilifa yi gàllo wàllu wér géram gi ci réew mi bëgg a jàmmarloo ak coronavirus bi. Gis nañu ne xeexin wi des na ak cuune da cee laxasu. Amadou Yiri Camara ak i gaayam ne li koy firndeel mooy cas coronavirus yi feeñagum ci réew mi, hôpital yi ñu feeñ, personnel de santé ba fa nekk taxawuñu leen taxawaay ba war. Waa SAMES la Sénégal dañu fàttali ne ñoo ngi sàkku ci njiit réew mi mu jël dogalub reporté bépp xew-xew bu ay nit di daje ci réew mi. Sud Quotidien gis ne loolee du yomb, défi bu mag la nar a doon ci Macky Sall, ne xew-xewi diine yu mag yi am ci réew mi ak fagaru gi ñu war a fagaru ngir jàngoroy coronavirus bi bañ a law ci réew mi, mbir la muy jafe lijjanti ci njiit réew mi. Ci ñeenti nit yi coronavirus bi feeñagum ci ñoom, Source A mi ngi ñuy wax ne kenn ki di doomi Angleterre bi toll ci 33 at, ci Sénégal gi lay liggéeye, waa Nations Unies lay liggéeyal. Lii musiba mi nag, journal bi nañu moo di ndaw si bi mu ñëwee Sénégal ak léegi toogul benn place. Dem na fi ci anniversaire yoo xam ne ay xaritam ñoo ko doon feetu, te anniversaire ba bari woon na nit yu fa demoon yoo xam ne liggéey wuñu ci Organisation internationale de la migration, te fu nekk li ñu jóge woon ci dëkk bi dem ci anniversaire ba. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr dañuy wax ci xët mu njëkk Soleil national ne bu weesoo ñeenti cas coronavirus yu ñuy gisagum ci réew mi, ba fi mu nekk nii amul beneen cas bu ñu fi détecté. 10 test yi ñuy def démb, amu ci benn buy wane ne kenn ci ñoom amee na coronavirus bi. Vox Populi dañu état bu Sénégal nelawatul ba yandoor ndaxuk jaaxle ci corona bi, waaye xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi ngi dalal xel yi. Les Échos nañu démb la ca cérémonie officielle bu màggalu Poroxaan gi mu doonoon ci teewaayu ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, fa la porte-parole xalifa bi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre waxee ne Serigne bi nee na na askan wi dalal seenum xel te xam ne li fi dugg ba jaaxal ñépp du fi yàgg, du fi yàq. Cheikh Bass Abdou Khadre ne Serigne Mountakha moo fi nekkal Serigne Touba, li ñu war mooy jël lépp teg ci yoxom te doyloo ay ñaanam, ndax fi mu yegg ci Yàlla moo ko may muy mën a xam lu ñu dul xam. Le Quotidien nañu moom porte-parole xalifa général des mourides di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre wax ne ci lu jëm ci xew-xewi diine yi ñu bëgg a tuxal ndax coronavirus bi, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ne ab taalibe gu amuk taalibe du digal ab sëriñam lu mu war a def. La Tribune nañu def nañu màggalu Poroxaan gi démb, waaye li ñu ci doon ragal ci corona bi dara amu ci. Serigne Mountakha mi ngi dalal xel yi. Enquête dina kaay nañu jàngoro ji mu di coronavirus bi bu dakkul, li mu nar a yàq ci wàllu tourisme beeg ci wàllu transport aérien bi kenn du xam fan lay yem. Jibril Mbengue di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu tourisme, maanaam expert en tourisme, di ñu wax ci enquête dina kaay ne mbir la moo xam ne bu ñu ci teelutu wut saafara, compagnie yu ndaw yu mel ne Air Sénégal mën nañu fee doxe naax saay.